Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Samba Thioune, di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci fan la waa coalition Diomaye Président jëlee xaalis bu takkoo takku bi nga xam ne moom lañ utiliser démb ci seen meeting bi nga xam ne moom lañ doon organiser démb ci stade Caroline Faye bu Mbour. Si li ni mel, buñ tukkandikoo ci kii di Samba Thioune, ne démb ay télévision yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal dañoo jëloon meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan amal, di ko doon retransmettre en direct. Te ne li ni mel, pour nga daal di koy amal, faaw nga daal di am xaalis bu takkoo takku, ndax ne télévision yu gën a mag ci réewu Sénégal yépp jëloon nañ meeting bi di ko doon relayer en direct. Te ne mun nañ cee daal di lim TFM, waaye tamit mun nañ cee daal di lim 2S. Nee nag loolee la ñuy daal di dippee publi reportage. Te ne télévision yooyee, pour ñu daal di koy amal, daal di koy jëmale ci ak événement, lu mu dee dee di nga leen daal di fay lu tolloog 5 millions wala lu ko daal di ëpp. Kii di Samba Thioune nag ne question bi moom mooy waa coalition Diomaye Président, en un record de temps, naka lañ mën a daal di mobiliser xaalis boobee yépp ba jël ko di ko jëfandikoo ci événement bu njëkk bi nga xam ne moom lañ daal di organiser ci réewu Sénégal ngir daal di amal liñ dippee démonstration de force. Ne lu leer ba am moom mooy que ne aku parti politique buñ ko tabbee, dañuy daal di wone moyens yi nga xam ne moom la ñuy daal di jëfandikoo ngir daal di collecter ay fonds ngir parti politique boobee di mën a daal di fonctionner comme il faut. Te ne bokk na ci moyens yooyee jaay ay carte membre wala cotisation membre yi wala ay activités yi nga xam ne membre yi dañ koy daal di amal. Li ni mel may leen ñu daal di am xaalis, bu ko defee ñu soog koo mën a daal di jëfandikoo. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne coalition Diomaye Président, ginnaaw bañ ko tabbee ba tey, ne ñoom jaayuñu seeni carte membre, organiser wuñ fi lu leen mën a may xaalis, waaye tamit dégguñ benn membre bu fa daal di nekk bu amal akub cotisation. Donc ne waa coalition Diomaye Président, fan lañ war a daal di jëlee xaalis si bi nga xam ne en un temps record mën nañoo dem daal di fay télévision yu gën a mag ci réewu Sénégal ngir ñooñee di couvrir événement yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci réew mi? Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne problème de transparence daal dinay posé wu démb ci meeting bi nga xam ne moom la coalition Diomaye Président di daan organiser. Ginnaaw li ni mel, démb ba tey ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan organiser, juróon na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante préfet bi nga xam ne moom moo daal di nekk ca Mbour ak jeune patriote yu daal di féetewoo ci JPS bu daal di nekk ca Mbour. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ñi nga xam ne dañoo daal di nekk ci parti politique bi ñu dippee Pastef, daal di féetewoo ca Mbour te daal di bokk ci jeunesse patriotique bi, ñoom itamit dañoo bëggoon a daal di amal akub manifestation si bi nga xam ne dañ koy namoon a daal di sargal seen leader bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel nag, waa JPS bu Mbour dañoo amaloon akub demande daal di koy jébbal préfet bu daal di nekk ca Mbour ci terrain bu ñu dippee Réveil. Waaye nag si li ni mel, préfet bu nekk ca Mbour da leen a xamaloon que ne seen ndaje loolee mënoon nañ ko daal di amal, waaye mënuñ koo daal di amalee ci terrain Réveil, ndax terrain Réveil dafa daal di jege stade Caroline Faye de Mbour, te buñ fa amalee seen manifestation boobee, li ni mel mën naa daal di sabab ñoom patriotes yi daal di féetewoo ci kii di Ousmane Sonko ñu daal di am ay problème ñoom ak waa coalition Diomaye Président, ndax ñooñee tamit dañ faa nama daal di amal akub meeting. Li ni mel nag moom moo sababoon préfet bu Mbour digaloon waa JPS yi ngir ñooñee toxal seen lieu bi nga xam ne moom lañ bëggaloon amal seen manifestation ngir tamit daal di delloo njukkal kii di Ousmane Sonko. Waaye nag waa JPS dañoo bañoon ba tëdd ci suuf, daal di wax que ne Mbour gi yëpp Sénégalais ñoom ñoo ko daal di bokk, donc lieu bu leen neex la ñuy daal di choisir ngir daal di fay amal seen manifestation boobee. Li ni mel nag moom moo sababoon ginnaaw bañ demee woon ba ci cappaandaw ga, préfet bu daal di nekk ca Mbour jëloon ndogal daal di neenal ndaje li nga xam ne moom la waa JPS bëggoon a organiser, daal di leen di xamal que ne maytu leen organisation. Te loolee moom moo sababoon démb waa JPS bu Mbour daal di féetewoo ci patriotes yi bañoon a daal di amal seen manifestation ngir daal di delloo njukkal kii di Ousmane Sonko. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di maître Moussa Diop, di kenn ci leader yu daal di bokk ci coalition Diomaye Président, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko.
Daal di ko ciy tontu jëmale ko ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président organisé démb. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maître Moussa Diop, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ci dernière sortie bu mu mujjee daal di amal te mu yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci coalition Diomaye Président, ne dafa waxoon que ne amul benn leader boo xam ne daal dinay nekk ci biir coalition bi te mu mën a sax daal di gagné akub cabine téléphonique. Waaye nag ne démb image yu ñu daal di gis ak mobilisation bu am solo bi nga xam ne ñoom leader yi daal di féetewoo ci coalition Diomaye Président amaloon nañ ko ci stade Caroline Faye bu Mbour, ne daal dinay firndeel que ne kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon, dara ba dara booloo jeex xaajul ba ciy dëppoog lu am. Ne démb waa coalition Diomaye Président réussir nañ pari de la mobilisation, ndax ne askanu réewu Sénégal ñu ci ëpp démb génnoon nañ daal di uyu coalition Diomaye Président, di parti politique boo xam ne actuellement yoon bi nga xam ne moom la daal di jël, bu ko wàccut dina daal di bokk ci parti politique yu gën a rëy ci réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci parti politique bi ñu dippee coalition Diomaye Président, nañ leen xaarandi ci élection locale yi, waaye tamit nañ leen daal di xaarandi ci présidentielle yi. Bu ko defee ñu ñëw daal di woon parti politique yu fi daal di nekk ne roy du nuroog pire, te coalition Diomaye Président ca kaw ca kanam rek la na ma daal di jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Ibrahima Sall Asred, di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale ci taxawaayu kii di Serigne Gueye Diop, daal di koy jëmale ci moyens yi mu daal di utiliser démb ci meeting bi nga xam ne moom la coalition Diomaye Président di daan organiser. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sall Asred, ne kii di Serigne Gueye Diop dafa jël ay nit ñu bari ñoo xam ne dañ leen a jëlee dëkk ak dëkk, daal di leen di andi ci meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan organiser, te ne da leen faa andi woon si daal di leen di fay xaalis, te ne pratique yooyee moom mooy pratique yi nga xam ne moom lañ daan xeex ci réewu Sénégal. Waaye ne kii di Serigne Gueye Diop, sëgëm moom dafa yàgg daal di nekk akub élément système bi, te di yàgg gëmloo ko ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne am na ñu ko daal di topp, ne li ni mel moom moo sabab mu jëfandikoo xaalisam, jël ay nit fay leen ngir ñooñee dem bu ñu ñëwoon daal di teewee meeting bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président di daan amal. Te nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bëri na ci ñoo xam ne dañ leen a fay xaalis bi, moom moo sabab ñu daal di ñëw ci meeting bi, waaye ne gëmuñu, toppuñu, xamuñu sax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.